Jëf kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu si ak yéen ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef, ba tey ci Télévision Futurs Médias, ba tey ci thème bi faru rab ak coro rab, ndax liñ ci gàll bëriwul. Ndax faru rab ak coro rab, gannaaw ba ñu jàppee ne am na, ndax yëkkati woon nañ ko fi ba ñëpp jàpp ne am na, ñii ne rawxaan la ñuy wax, ñii naan àndandoo la ñuy wax, ànd ak lu ci mën a ne, am na lenn loo xamante ne léeg-léeg mu dugg nit wala mu ne ci nit wala mu judduwaale ko, mu koy empêcher happy dund ba yàqal ko lu bëri. Loolu gannaaw ba nga xamante ne am na, ñu seetlu tamit ci niñ ko sañ a wax ne yu ci ëpp tamit faru jikko am na, waaye tamit ndax am na leneen loo xamante ne te ñu ngi ko ciy rax, te ñii nga xamante ne ñu ngi mbubboo maamën di ko ci rax ba di arnaquer nit ñi, waaye su dee góor ñi ñu leen di yóbbul alal yu bëri, su dee jigéen ñi tamit ñu leen di saay-saay ci wax yu tegginiwul yoo xamante ne lu ci ëpp fa tabakalla macha Allah caay-caay moo ko lal. Loolu yëpp ay laajte la. Faru rab ak coro rab am na ci kaw lan, su amee naka lañ koy fajee, su fekkente ne tamit bëgg nañ ko jox nit ki naka lañ ko koy joxee, yooyu yëpp am na, parce que Allah ji am na ñenn ñoo xamante ne amuñu faru rab nag, waaye sarax yan leen di sant ak yañ leen di def ak lañ leen di wérd mooy tax nag ñu am faru rab nag.
Jël ko ci ligne bi.
Jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Jàmm rek kay.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Ma ne lu jëm ci wàllu affaire faru rab. Lu am la.
Lu am la.
Rawxaan tam. Lu am la. Allo.
Ñu ngi lay déglu bu baax.
Waa kay, àndandoo tam lu am la. Wante faru rab dafa am benn affaire boo xam ne bu ndaw moom moo koy faj. Waaw.
Muy lan?
Benn garab bu ñuy wax kati jankuma, bokkul ak kati jantaabe de.
Garab bu tudd?
Kati jankuma.
Kati jankuma.
Waaw.
Garab boobu fu mu am?
Moom côté Gambie, Guinée Bissau, foofu lay amee.
Waaw, garab boobu nuñ koy utee ak luñ ciy def ba mu mën koo fecc?
Ak Guinée Conakry.
Waaw kay, Loolu boo ko utee, da nga ciy boole benn doomu laaj.
Benn doomu laaj.
Waaw.
Waaw.
Bu ko defee nag nga jël morso bu xonq nga ëw ko, nga kii ko, nga muur ko ci daal maanaam.
Waaw.
Ba mu egg.
Waaw.
Nga takk ko.
Nga takk ko.
Waaw, bu ci Yàlla àndee incha Allah rabbana tàggoo nga ak faru rab.
Garab bi, xob bi ngay jël wala reen bi wala lan?
Reen, reen.
Reen.
Reenu kati jang.
Kati jankuma.
Kati jankuma.
Waaw.
Ma nga ne ca côté Gambie.
Waa kay. Day am fii nag, day am fii Sénégal ci marché yi.
Dina am ci marché bi.
Waaw, ci marché.
Kati jankuma.
Waaw, bokkul ak kati jantaa bi nag bu gàtt bi, dafa am beneen boo xam ne ni bu mag la.
Waaw.
Kati jankuma lañ koy wax.
Moom ngay boole ak laaj.
Waaw.
Aw ko ci morso bu xonq di ko takk.
Takk ko, boo oo ko nag, boo demee ci uude bi mu ëwal la ko.
Waaw.
Ngay toog mu aw ko.
Bu ko defee nag nga takk ko.
Waaw.
Bu ko defee nag nga bind lu aaya bu ñuy wax wa iza qara'ata alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yuminuuna bil axirati hijaban masturan. Wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqran. Wa iza zakarta rabbaka fi alqur'ani wahdahu wallaw ala absarihim nufura. Loolu nag ñi ko jàng moom mun nañ ko xam, ñu bind ko.
Dëgg la.
Bu ko defee nga def ko téere.
Aaya boobu ci ban saar la ne? Ndeysaan yëpp waaw. Xam nga Alaaji, li dafa am solo. Ñuy baaxee nit ñi. Nee naa ñi nga xamante ne Waaw.
Yooyu bari na ci marché. Marché Tilène am na.
Waaw, mais xam nga ki nga xam ne man damay bëgg yii suñ ko yëkkatee Alaaji, ki nga xam ne xam na. Nee naa soo gisee sànq ba fan yëpp may répété na ko saltige Wakaam ba defoon, dafay baax ki sonn nga ne ko defal nii, su persister mu doog a dem seet keneen, mais lii am na solo, ah lii baax na.
Waaw, xam nga daal dégg li ma mënut a comprendre. Faro rab amul. Benn sëriñ mënu koo faj. Kooku laa mënut a d'accord. Ñi ko mën a faj ni suuf la toll. Ñi bëgg a fajlu ñoo gëlëm ba réer. Sëkkatu fu ñu jaar. Bu mënuñoo yegg ca ñoom.
Dëgg la.
Jël ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, nuyu nañu la.
Ma ne kay nga laa soxla woon.
Mu ngi lay dégg.
Numéro laa soxla woon.
Sama numéro.
Waaw.
Waaw, bul quitté, dégg nga, ñu jox la ko, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Waa kay, yal na Yàlla saafara.
Dégg nga soxna dégg.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
dégg nga Ñi dafa am ñoo xam ne ñii ñu ngi ci dëkk bii di ko jóguñu fi. Waaye dañoo maandu, maandu nag daal lal lépp. Luñ leen laajul te xamuñu ko duñ ci dugg. Waaye loo leen laaj tañ tan la ci defal la te Yàlla tax. Du jeex. Dama ne sëy bu tas ci jigéen bari na ci yoo xay ba doon ñu 16 seenu bon. Dara la. Même góor buy wacc jabar dara la. Am na ñu mu arrivé.
Dëgg la.
Ndax xol bu jeex te demee su la dara.
Dëkk ci.
Dëkk ca. Boo ko seetee am na lu ko lal.
Te su la soree nga kontaan.
Bu la soree nga kontaan.
Su la jegee ngay bëgg
Am na góor ñoo xam ne fi ñu toll bu leen seen jabar téléphoné, mbégte mi ñu àndal maa ngi yi fu ñu jàkkaarloo rek mel ni àddina tukki.
Dëgg la.
Loolu day am. Waaye am na ñu ko mën a saafara.
Da bari na lu ci làqu ci biir saako ba nga daan wax. Te ñu tàbbi ci jëkk ca. Te di ci def yoo xëy dafa am tëg li ñu bëgg.
Waaw kay.
Moo tax réew mi mu ñàkk gee maandu ak saay-saay, ñu tudd leen ay jibar. Waaye am na si ñoo xam ne ñi Yàlla may leen te lam leen may du ko nanguwu ko. Mi ngi ak ñoom ci dëkk bi. Jële ki ci ligne bi.
Mati.
Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek kay.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw. Man maa ngi wootee Espagne.
Espagne.
Waaw. Émission bi nag dama cee bëggoon a participer ndaxte man bi ma amee 15 at. Dama da wàcc école bi ñibbisi. Ma romb kenn góor ci ginnaaw suñu école. Mu daal di may woo, mu ne ma eh kaay. Léegi ma ne ko man, mu ne ma waaw. Ma continuer di dem, mu ne ma eh kaay, ma continuer di dem. Ma daal di daw ndax comme dañ ñoo jàngaloon bu la nit woowee, góor woowee te xamuloo ko da ngay daw. Ma daal di daw, ba ma dawee yegg suñu kër, ngelaw romb ma, waaye du ngelaw ngelaw seytaane daal romb ma. Mu def ma ko ñetti yoon, mu sonal ma lool, sonal ma lool foofu bi ma nekkoon Sénégal ba ñëw bitim réew fii, mu sonal ma. Kër gi ma dëkk sax guddi daf ciy doxantu. Ma dem ba am doom, sama doom bi ma ne yaay, ma ne ko naam, mu ne ma dafa am ku góor ku may gis day taxaw ci ginnaaw douche bi. Bu ñëwee, bu nekkee ci, bu ñëwee guddi, suba si tamit bu xawee sama jëkkër liggéey nag nekkul ci kër gi day ñëw. Waaw, moo taxoon ma ne foog ma participer ci émission bi ndax affaire faru rab moom lu am la te lu dëggu la. Waaw.
D'accord.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam nga Alaaji, sànq maa ngi doon junju, ma ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañ leen di ko jox. Gis nga, moo tax Alaaji, il faut que ñuy def attention. Léeg-léeg nga gis kenn koo xamante ne que la muy wérd du lu wér dulu te soxla na tamit maanaam taalibe ca loolu. Xam nga dafa am yenn yoo xam ne soo yàggee ci média yi lu nekk ngay dégg.
Dëgg la.
Xam nga sànq bi ma lay wax dafa am ñenn ñoo xamante ne dañ leen di ko jox, ndax léeg-léeg nga am sa picc dem ci koo xamante ne du waaja, mu defal la fa góomu robaale du fi jeex.
Dëgg la.
Xam nga am na ay sarax yoo xamante ci nitu kese normal.
Normal.
Nga ñëw toog fekk ne kooku la muy jaamu jaamu woo ko, li muy jëfandikoo jëfandikoo ko, su dee julli ginnaaw lay féetee la muy taal. Xam nga ñu jox la ay cuuraay yoo xamante ne Alaaji yi cuuraay yi waroo am na fa ay cuuraay yoo xam ne day xëcc lu ne. Xam nga dëkk bi toj na.
Salaamaaleykum.
Aleykum asalaam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Sista Degen.
Waaw waaw, ku baax ki.
Man nag je suis gambien. Waaye sénégalo gambien la.
Waaye kon ñoo bokk dëkk, Gambie ak Sénégal benn la.
Waaw, maa ngi toog di déglu seen émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye daal dafa mel ni nit ñi gëmatuñ Yàlla. Nit ku gëm Yàlla, yu bari yi ngeen a wax ni du ko def.
Dëgg la.
Ba pare yu bari sax mu ñoo delloo gannaaw ñun en Afrique. Ci ñàkk a def recherche pour xam nit ki feebar la. Nit li ngeen a wax ne far borom fari rab wala yooyu, dañ ko dee faj. Mooy épilepsie. Man maa ngi yore ñoo xam ne dañ dee daan ku soo ci soo leen a jox comprimé yi, dara du leen jot, mun nañoo fonctionner comme le normal. So yéenay nag des na ci xalaati nit ki psychologiquement, psychologique.
Dëgg la.
Waaw, nit lu ñoo delloo gannaaw daal nañ leen ko fàtte. Li ñoo yóbbu kanam nag ñu suudi ci yooyu nit ñi dañu fàtte ne Yàlla am na.
Dëgg la.
Dañ dee jël nit ñi def leen seen diggante Yàlla. Moo tax nag yi leen a dal yépp seen faute la.
Dëgg la.
Ngeen baal ma àq.
Lu wax nga lu am solo, jërëjëf. Ñuy nuyu suñu mbokk gambien yépp. Alaaji, xam nga bii beneen domaine la. Ndax tamit baax na intellectuel yi ñuy déglu. Médecins yi lu ci bëri dañuy naan science expliqué na ko. Kii mu nga woote ne affaire faru rab mooy crise épilepsie. Ànd ak lu ci mën a nekk rek, analyse boobu tamit duñu ko bañ. Ndax xam nga sénégalais, africain de manière générale, ñoom dañu bëgg lu mystique. Léeg-léeg nga gis explication boo xam ne mën na simple, waaye foog ñu tibb ci suñu tradition ci lu yàgg indi ko ba def ca sax lu ci bokkul. Mati, jëla ki ci ligne.
Mbokk, nuyu naa la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di rafetlu seen émission.
Jërëjëf.
Yéen ak ñoom tata dégg ak tonton Ndiaye Lo sama fans.
Ndeysaan.
Di déggee émission bi bu baax a baax.
Merci.
Jërëjëf waay.
Tata dégg nag moom ma soxla woon numéro am.
Ndeysaan, bul quitté, dégg nga.
Waaw, mais damay participer.
Waaw, ñëpp a ngi lay dégg.
Waaw, dama bëggoon bu ma paree rek ngeen jàppale ma, ngeen jox ma numéro am daal.
Incha Allah.
Waaw, ndax dama di koo xam ne ndaw la.
Di expliquer ci affaire faru rab. Allo?
Ñëpp ngi lay déglu.
Ñu ngi lay dégg.
Voilà, di expliquer ci affaire faru rab. C'est pas comme que man la dal, mais man dañ ne sama rakk la daal. Loolu en quelque sorte loolu laa mën a wax. Parce que sama rakk dafa nekk ci sëyam, mais sëy bi bu nekkee jëkkër ji du am jàmm guddi, du am jàmm bëccëg.
C'est ça.
Jëkkër ji bàyyi na ko ñaar ba ñetti yoon. Léegi nag instant bi dafa nekk feneen, kenn mënu ko faj. Def nañ façon bu ne, lu ne def nañ ko. Soo gis ñun nag suñu ndey daf, suñu yaay dafa gaañu, suñu papa dafa gaañu.
C'est ça.
Léegi nag ñu nekkoon fii ci man sama kër, ma yar leen, yore leen ba ñu yàlla def ñu am jëkkër daal di dem. Mais bi mu kiyee noonu, mais daal doy na waar. Tey boo ko gisee doo ko mën a xool, ndaxte neen ndax nee nañ ma yëfu fa rab la, kenn xamul daal, ndax affaire bi daf ko dab daal, ndax nee nañ ma ndax ngeen jéggalu ma jéggalu nag, ndax mënu ma wax ci rajo, ci télé maa ngi doog a wax, ndax affaire bi daf ma tenir à cœur daal.
Ndeysaan.
Léegi moom affaire bi mun naa leen wax daal lu mu demee. Dafa demoon servi ci affaire campagne yi, loolu yàgg na.
Waaw, naka la demee?
Ci ak mooy ñooñu di photo. Dégg naa bi mu photo mu am benn ndaw bu mu photo. Bi mu ko photo kooku mu xam nga rek xale yi dañu ñàkk kersa, ñàkkul am na nu mu ko ne defaral sa kanam ngeen yi demee noonu. Depuis boobu moom amatul sago, amatul jàmm. Bu jour bi ñu ñibbi dafa ne jëkkër ji nit ñi ko yuuxoo, dañoo ñëw fa mu nekk ca dëkk ba lañ dem la jëkkër ji dem jëli ji ko, mu am lu koy xeeñ, lu koy yuuxu di koy xeeñ daal. Ñu naan affaire rab bee soxor ak rab bee ko dugg ak yu kenn xamul. Affaire bi daal noonu la ko dikkee. Tey ji ñun ñi dañuy ñëw kër gi muy sëy, danaan yaayam ak papaam moo fa nekk, mooy wax ak ñoom di dal ci kaw dëkkandooram. Jëkkër ji amul jàmm, dëkkandoor yi amul jàmm. Ñun ñi nga xam ne nag moom la bokkal ndey ak baay, ñu nit kenn amu ci jàmm. Man ñi nga xam ne nag maay seen mag, man nag lu mel ni affaire bi man rab bi man la ko féetale. Su ma ko mayee cuuraay mu delloo ma ko, su ma ko mayee yére mu delloo ma, lu ma ko jox mu delloo ma ko. Nee nañ ma nag rab bee soxor. Jaaxle naa ci trop, moo tax nag ma ne xaaral ma joxe sama contribution ci lii. Yéen boo loo leen ci xam nag ngeen jàppale ma.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Alaaji, am na yoo xam ne day topp famille, dafa yéeme.
Waaw, xam nga waaw waaw xam nga dégg def ni dem nañu fu ne kenn mënu koo faj waaye kenn na koy faj.
Waaw.
Fu ne du faj, kenn ay faj. Yëgal baax li ma lay wax de. Fu ne du faj waaye kenn ay faj.
Dëgg la Alaaji.
Amul benn jàngoro bu yàlla munta saafara. Yàlla nag du wàcc mu ko di la jox sunguf mbaab reen mbaa alxuraan.
Dëgg la Alaaji. Dëgg la Alaaji.
Waaye am nañu yàlla sol ñoo xam ne te ñoo maandoo. Te ba la ñu tër wax ak sunu borom, ndax dañuy nekk siraatal mustaqim, am na leen saf waaye seen diggante ki borom a leen saf.
Dëgg la.
Lu ñu ñaan yàlla may leen ko du jeex fii.
Dëgg la Alaaji.
Dëgg la.
Dëgg la.
Du ma tudd tubaab na si ñoo xam ne dama la ni am na ci koo xëy naa la jox misaal. Wàcc na 13 jabar te góor la. Te biir na ma ni mën naa yor ñooña te dara manquéwul waaye mënut a nekk ak ñoom. Dama leen am na ci koo xam ne ki laaw ne la mu ko jox ba mu ko joxee léegi mariage am dem na 20 ans.
Ah.
Dëgg la.
Mel ni mu xar.
Dëgg la.
Jële ko ci ligne bi ma ñëw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la Mati, dëgg la ndeysaan.
Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Yow rek la ñuy déglu.
Dama bëggoon joxe benn témoignage ci benn sëriñ.
Yow rek la ñuy déglu.
Sëriñ bi daal dañoo naroon passé benn examen, man ak sama benn copine fan yële. Dañ ko mësoon gis ci émission Pape Alé Niang. Léegi mu ne ma
Waaw soxna si, soxna si.
Oui, ah.
Waaw, ñu ngi lay sargal, bul tudd benn tur, dégg nga?
Bul tudd tur.
Waaw. Ah,
Waaw, loolu rek lañ leen di ñaan, dégg nga, ndax worma gi ñuy wormaal nit ñi, dégg nga?
Waaw, dëgg la, waaw.
Waa kay, bisimila, bisimila, yéen a moom émission bi.
Léegi mu commencé rek, ma ne ko dañuy seetal, man ak sama benn xarit dañu war a passé benn examen fan yi, boo ñu mënee dimbali ci dara. Europe lañ nekk. Bu ñu wootee nag mu ne pour ma dimbali leen il faut nga tëdd ak sa xarit bi. Ma ne ko sama xarit bi di sëy, man may sëy, ñun ñaañu ay jigéen lañu. Mu ne waaw, soo leen defal loolu seen dara du baax. Nee na il faut ngeen tëdd yéen ñaar, ngeen di marante, ngeen di raayante, te da ngeen may oo ba pare ci fixe bi ngeen def ampli bi may dégg.
Sëriñ bi góor la wala jigéen?
Góor la. Nee na man ak sama jëkkër, man ak sama xarit boobu daal il faut ñu tëdd ñun ñaar te dañuy def ampli bi moom muy dégg.
Jigéen ak jigéen.
Nee na soo leen daanoo bopp.
Jigéen ak jigéen.
Ah, sëriñ sama xarit bi jigéen la, ñun ñaar ñëpp a soxla, ñun ñaar ñëpp dañuy sëy, mais nee na pour mu dimbali ñu il faut ñun ñaar ñëpp ñu sëy.
Ah.
Waaw, jigéen ak jigéen. Nañ ko au Sénégal à partir de midi. Ñu def ampli bi moom muy dégg. Nee na soo leen daanoo ba pare yéen ñaar ñëpp ngeen fomp seen kanam ci coton. Ma doog leen wax nan laa leen di dimbale. Xam nga yenn yi dafay décourager loo nit.
Léegi yow noo mujjee def?
Ah, ma ne ko su fekkee ne tëdd ak sama xarit bi mooy tax sama affaire baax, moom duma sa baax. Te c'est pour te dire que bu dee wax nañu ko njëkkeewu ko si ñun daal, xam naa yàgg nañu mu koy def te yenn yi baaxul daal.
Dëgg la. Jërëjëf.
Alaaji, xam nga ko wax lépp nekk wax kat te yow yaa ma dànkaafu ne ma ma bàyyi crise. Balaa ñuy commencé ba sa papa nee na ma ma bàyyi crise te ma bàyyi laajte.
Xam nga li laa doon
Man de tey ma bàyyi la affaire bi. Waaye alaaji, te lii kenn du ko wax. Alaaji, lii kenn du te lii lëmbee na réew mi.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Gis nga kii lim ko wax nii. Ah waaw.
Te xam nga ni du moom la ko njëkk a wax.
Ah waaw, xoolal lii lu garaaw.
Du ci moom la ko njëkkee. Am na ñu ko sax ñu def ko.
Barki de moo jaay dama toog sama benn copine ne ma bi muy dégg émission bi nee na mu amoon benn man daal jibar sax laa leen di ooy, du ma wax sëriñ ndax respecté gi nga xam ne respecté naa ko sëriñ si. Dégg nga, nee na kooku mu toog de mu ngi yor jëkkëram de, nee na waa ji oo ko ay booru ay 11h ne ko sa sangat bi pare na, na nga ko jël si.
Waaw.
Nee na mu ne ko man jël si ma sangat 11h. Xam nga alaaji, nee naa la faru rab coro rab nañ ko delloowaat fa mu ne su dee am na, waaye jëla ki ci ligne bi bati te laaj nee na bu ma crise.
Ah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant yàlla.
Maa ngi leen di nuyu di sant Tata Degen.
Ndeysaan,
Ndeysaan, mu ngi lay fay.
Sa topp laa.
jërëjëf jërëjëf waay.
Dama koy gis Kaolack lu bëri ci Adja Fat Samb.
Ndeysaan, bëgg naa la lool. Ndeysaan, waaw, sama doomu ndey.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Man dama bëggoon participer ci kii bi.
Madame Cissé. Waa bismillah, fooy woote?
Maa ngi ootee Kaolack.
Ñu ngi sargal waa Medina Baye yëpp.
Tata Degen, faru rab dama foog ne lu am la. Ndax man dama nekk jànq bu ndaw, damay gént yi kenn xamul ba am naa jëkkër te sama sëy bu njëkk damay gént mel ni dama nekk ak góor boo xam ne jëkkër la ci man.
Ndeysaan.
Di ànd ak moom di fo di def yi kenn xamul, damay gént yi mel noonu. Fu ñu dem ci man ñu ne faru rab la. Ñu ne mooy yàq sëy, mooy def yi yu bëri. Waaye fi mu nekk maa ngi sant yàlla, amaat naa jëkkër, waaye liñ ma dañ ma defal loo xam ne man gis naa ne xam naa ne yëg naa ne am na. Ndax defal nañ ma loo xam ne yëg naa ne am na lu génn sama yaram. Kon nag maa ngi sant xalifa bi Medina, kooku mënuma koo fay.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Sama maam joo xam ne lu ko baax ci man, mënuma koo fay daal, dëgg yàlla.
Wallaay macha allah, xalima yaa ngi fi.
Waaye faru rab, Tata Degen, man yaakaar naa lu am la.
Ah, lu wér la, lu am la, amul sikki sàkk.
Ndax man dama daan toog di gént yoo xam ne day mel ni damay nekk ak jëkkër di sëy comme ñëpp ci gént di sëy, waxtu wu jot daf may ñëwal.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la
Mel ni kuy sëy ak man, mel ni dama togg ak añ ak lépp laay def sama diggante ak moom, di ànd di foo mel ni far woo xam ne yaa ngi dëkk ak moom.
dëgg la dëgg la dëgg la.
Ñaata at may dund ak moom ci loolu.
Ndeysaan ndeysaan
Te bu ma nekkee sama sëy bu njëkk sama xol du neex, sama xol du naqari, may am problème, duma ko bëgg a gis.
ndeysaan ndeysaan, da lay yàqal.
Te bu ma soree sama xel mi nekk ca kër ga.
Wallaay wallaay, du fi jeex, du fi jeex, du fi jeex.
Wallaahi loolu moom dama ko dund moom te dama xam ne am na. Man mii di wax ak yow, waaye alhamdulilah maa ngi sant yàlla ba samay mbokk dimbale ma ba ma jóg ci.
Jërëjëf jërëjëf, alhamdulilah.
Li may def ay sangat mel ni am na lu génn sama yaram, te dama yëg ne am na lu génn sama yaram.
Ndeysaan ndeysaan, Da ngay woyof, da ngay woyof lool sax.
Tata Degen, damaa woyof lool fi mu nekk, macha allah, loolu lu am la.
Ndeysaan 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 ndeysaan, ñu ngi nuyu waa Medina Baye yëpp di leen sargal.
Lu am la, wax dëgg yàlla, man dund naa ko.
Alaaji, gis nga lii mu wax nii, am na benn femme boo xamante ne noonu la amee facilement cinq sëy. Moom nee na waa ji moom nee na am na ci jëkkëram yoo xam da koo pes mu yeewu, moom daal su xasee ba tëdd, waa ji su ñëwee fa rëb bi su ñëwee moom daal ya muy def ak yam cay booleeg ak jabatu ya muy jabatu benn góor mënu koo muñ. Ndax xam nga sa jëkkër tiim la ngay wax ba mu yeewu, mu lay gis ngay jabatoog di bërëngu ca kii ba mu wóor la ni moom sax moom amaana xëy na su dee ànd ak yow doo ca def nii, mais dafa tas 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 ba sonn.
Waaw. Daan fi dof na. Ndeysaan.
Xam nga yooyu am na. Barki dem maa ngi waxtaan ak benn femme boo xamante ne mu ne ma moom waa ji daf ko jox carrément turam, faram bi da ko jox carrément turam. Nee na day ñëw di def yu kenn xam nga benn bés mu ñëw bëgg toog ci lal bi, xam naa ni de du sàggane yi muy tareek yooyu.
Waaw.
Nee na ndaw si nee na def na lu nekk, waa ji bëgg toog toogul, waa ji ne ko xool ma, man maa ngi nii diw laa tudd, wax ko tur wax ko sant. Daaw bañ ko fi yëkkatee gis naa benn xale boo xam ne daf ma ne man sama faro bi ta dégg ni ma lay xoolee nii laa koy xoolee. Mu ne ma dàll yi mu sol bërki démb sax mën naa la ko wax. Ma ne ko ban daal? Mu wax ma marque dàll ba. Ma ne ko marque daal, mu ne ma góor bu ko fi solati dinaa la wax marque dàll bii la ñu woon sol. Am na ñu koy gis jaxran.
Jël ki ci ligne bi.
Allo.
Wala alaaji mi ngi ci état.
Allo. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Ñu ngi sant yàlla bu baax.
An Tata Degen.
Mu ngi nii di la dégg.
Tata Degen.
Ziyaar naa leen.
Man bëgg naa la de.
Ay waay, maa la raw.
Waaw, man doomu Ndey Sekk bi tey laa Mbàkke.
Ah ah ah, bi tey.
Ndey Sekk bi tey Mbàkke.
Ah, kooku nag moom mooy sama jabar.
Waaw.
Mooy sama jabar, mooy sama njëkke.
Waaw, loolu moom amoon na moom.
Kontaan naa, maa ngi sargal waa Mbàkke yëpp.
Waaw, ak teraanga bu nekk nga koy def ci moom.
Wallaay wallaay, waa Mbàkke yëpp maa ngi leen di sargal.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla yàggal la suñu kanam.
Amin amin, teg ko nag ci loxo sama kilifa Yuusu Baabu. Mu nga foofu ca Mbàkke.
Waaw waaw.
Ak May Baabu.
Moom ñoo dëkk kay, ñu ngi lay ñaanal rek Yàlla di sa kii la daal, sa liggéey yëpp. Man bëgg naa wax sax mais mënumaa wax.
Ndeysaan, waaye bëgg nañu, bëgg nañu.
Waaw, affaire émission faru rab boobu noonu nag bëgg naa see waxtaan tuuti rek.
Ñëpp ak lay dégg.
Parce que ñun ay xale lañ te daanaka yu mel noonu xaw nañu sonal trop.
Dëgg la.
Waaw, te mënuñoo dem fenn tamit. Des fois da ngay dem ci sëriñ si, dañuy lekk sa xaalis.
Dëgg la.
Dimbali ci lenn di la wax wax yoo xam ni sax yow da ngay découragé. Ma ne ko te da ngay découragé te bëgguñoo mooy Yàlla te bëgguñoo def loo xam te ni neexu suñu borom. Ma ne ko loolu rek la.
Dëgg la.
Waaye nag ñu ngi lay sant di la gërëm daal sa émission.
Jërëjëf.
Koy rafetlu.
Kontaan naa.
Na ci guyu.
Ndeysaan, maa ngi nuyu waa Mbàkke yëpp, macha Allah, macha Allah.
Waaw, soxna Déggan, ku bëgg te mooy Yàlla, da ngay dem ci ku dul mooy Yàlla.
Dëgg la.
Lu ma ñaanal Yàlla nangu.
Waaye noo leen di xàmmee?
Ma ñëw rek.
Cey lii.
Waaw, xàmmee gi sax mën naa nekk.
Ah.
Gis nga kàddu heure bu jubee, boo dee nandte. Seer yee bari rek.
Dëgg la.
Seer yi.
Nga ne camion nandite kan moo koy dawal? Camion Waaw.
Camion ngaaka. Nga nante koy ko ndir.
Camion Benn.
ngaaka. Nandte.
Boo koy ko di dégg sa papa waaye.
Seer yee bari, waaye dama ne am na nandte yoo xam ne boo waxee genn kàddu ca loo doon doon gone, boo marqué rek xam ni kii day football waaye du dugal bii.
Dëgg la.
Yéen ki ci ligne.
Nga ne la Mati. Mati, sa papa nekk na ci état.
Maa ragal ne kuy football te du dugal bi.
Jël ki ci ligne.
Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Soxna Degen.
Ndeysaan, ñu ngi ziar.
Man da Xombol laay wootee.
Naka waa Xombol?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi leen di sargal bu baax.
Say soppe rek ñoo fi nekk.
Ay waay waay waay, nuyu nañu waa Xombol waay. Ndeysaan.
Dem na.
Dégg soxna dégg say soppe bari na.
Wallaay wallaay.
Ba ci Kumba Nguy Njaay.
Wallaay, Kumba Nguy Caam.
Caam.
Commissaire.
Commissaire.
Kooku ñoo bokk yaay.
Ñu jawal jooju te baax lool.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Waaw.
Déggal li ndaw si wax.
Waaw.
Mi ngi ñaanal waa Medina Baye.
Wallaay ndeysaan.
Baayam bu baax ba.
Dëgg la.
Dama ne soxna dégg, xam nga dafa am la lu ma mënut a d'accord ci addina. Kenn mënul neel mënuma. Kenn xamul neel xawma. Kenn amul neel awma. Waaye Yàlla du fi jóg.
Dëgg la.
Dama ne am na si nit ñoo xam ne ñi buñ la nee jàkk, waxante yow benn baat, waatal ni déggan arbitre bi soufflé na waaye du dugal bii. Mukk ci àddina. Da ngay jëli. Seer yee bari waaye naan dëgg.
Xam nga li muy wax li koy dëggal, xam nga li muy wax li koy dëggal laa lay wax ba te jële ko ci ligne.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fii.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yow rek la ñuy déglu.
Man damay woote, en fait c'était juste pour, maa ngi woote depuis Europe, mais damay leb tur bi. Voilà, donc là c'était pour vous dire que ce que vous êtes en train de dire, c'est quelque chose, c'est une réalité, hein. Parce que man tamit je vais pas me dévoiler parce que peut-être am suñu déggee sama voix, ils vont me reconnaître. Mais pour vous dire que faru rab lu am la, lu dëggu la. Donc depuis la semaine dernière maa ngi leen di déglu bu baax a baax. C'est la première fois aussi que j'appelle, c'est pour ça que je suis un peu émue. Mais c'est quelque chose boo xam ne c'est la réalité. Donc man actuellement nii maa ngi ci quatre sëy aussi.
Ndeysaan.
Voilà, donc j'arrive pour l'instant.
Benn jigéen bugul lii.
Waa sa bos, yow sa bos naka la lay dikkee?
Ba toujours des complications ci sëy. Donc nit la ay jëkkër yoo xam ni defu leen dara, mais ñoom toujours faru rab mooy loo xam ni soo ko amee da lay siwal. En fait man bi ma yoree da lay siwal. Ça veut dire que tu es avec la personne, mais toujours da lay siwal. Ça veut dire que il cherche toujours des histoires, il cherche toujours à t'ennuyer quoi, sur tous les plans. Mais il y a une partie boo xam ni c'est bien, am na benn côté boo xam ni c'est pas bien. Ça veut dire que au niveau de la famille dina la aar, dina la wan yu bëree bëri. Donc man li may jox conseil ñi nga xam ne dañ ko am mooy lan? Nañu jublu ci saraxe, parce que saraxe la aussi, saraxe lu baax la. Te tamit jël yépp teg ko ci loxo Yàlla, parce que nul ne peut dévier son destin. Donc loo xam ni c'est une destinée boo xam ni ku ci nekk lu la daal da ngay jëlaat yépp tegaat ko ci loxo Yàlla. Donc am na ci yu bëree bëri bëri yoo xam ne su la dalee, jël ko nga teg ko ci loxo Yàlla, sante ko Yàlla, ba pare di saraxe li nga xam ni yow xam nga ko, am nga ko,
Toppatoo ko ba pare di def aussi li nga xam ni moom la Yàlla def, te tamit dina la aaral sa njaboot, te dina la won yu bëree bëri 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 bëri. Que ça soit du mal, que ça soit du bien.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf soxna si, kontaan nañu,
Jërëjëf.
Voilà, donc man li ma bëggoon wax, c'est juste ça, mais loo xam ne lu am la, lu am la.
kontaan. Ndeysaan. Ah.
Te tamit ki nga nekkal muy jëkkër ji aussi, il faut pas se cacher, il faut se dévoiler. Ça veut dire que c'est ça, mais yëpp nga jël gëm Yàlla, xam ne lépp lu ñëw ci loxo Yàlla, ci Yàlla la jóge.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, donc man je suis contente d'une partie et il y a une partie boo xam ni voilà, des fois je dis ben c'est comme ça, c'est comme ça.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan.
Di saraxe, sàmm njaboot gi. Donc am na ci ñoo xam ne ils vont t'empêcher avoir les deux. Am na ci ñoo xam ne da lay jox njaboot, am na ci ñoo xam ne du la da lay jox jëkkër ba pare doo am njaboot. Donc soo ci amee njaboot, sàmm sa njaboot, saraxee tamit, ñuy def sarax bu baax a baax a baax a baax a baax. Njaboot gi ñu am tamit ñu aar leen ci lu naqar ji lu ñu nekk pour ñoom ñu bañ leen arrivé. Voilà, donc man.
Wax na wax ju am solo. Wax ju am lu am solo. Fii sax Alaaji la ñuy bësee pause ba suba incha allah.
Waaw waaw.
Ndax li duuf ci nag yëpp xajandoowul ci cin li. Xanaa fa tabarakallah macha allah amoon mbégte Alaaji comme ni ñu koy defee altine bu jot toog ak suñu doom. Soxna Mati madame Diop xaritu borom këram. Macha allah, macha allah. Mati sañse bi rafet na, tàggul askan bi.
Tuddee naa la ko, tuddee naa la ko yaay booy.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Kon nag may sargal ñëpp, amoon mbégte nag ak bànneex saa su ne may keppaaru ci seen keppaar, ah, di bàyyi xelit ñi nga xam ne ñoo ngi toogoon duñu seetaan. Fat Kiné soppe maa ngi lay bégee ak kooku di Xadi Gàkku ak nag Wali Kebe mu Sëriñ Bass Abdou Khadre mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Binta Baax mu Sëriñ Maxtaar Jaxate moom itam sama yaay booy maa ngi lay nuyu, Ndey Fatou Camara ci diwaanu Géejawaay ak nag sama goro Maman Ndeye Rama Sall maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Jaajëfal ñëpp suñu limee jum ak màcc mi nga xam ne nag tey moo ma sañseel ah ak ah tuddee naa la ko
Mati lim def rafet na. Waaw waaw, xam na man mii ma yëngal
Soxna Déggan,
ak Mandiaye ca
daal. Ndeysaan.
soxna Déggan, maa ngi siyaare Cheikh Sidi Diaby sunu xarit.
HLM maa ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan.
Ak nag arrêt Duba Lees di Sëriñ Bara Fall Cheikh Sidi Diaby sunu xarit sunu sëriñ.
Kan ci? Waaw, suñu xarit. Waaw waaw, suñu xarit. Waaw, suñu xarit, suñu sëriñ.
Ak arrêt Duba Lees di Sëriñ Bara Fall ak soxnaam.
Ndeysaan. Ak soxnaam.
Di siyaare Moubarak Ñang ak Basiiru Njaay ne Kër Mbay Fall sunu doom di sunu xarit tubaarkàlla nag doon li muy def.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Di siyaare bu baax a baax Sëriñ Cerno Xalifa Mbambiloor.
Ndeysaan. Macha allah.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ba ba
Amiin amiin.
Ba di ñaanal bu baax nag Alaaji Lamin Ñang sa xarit di sa sëriñ ca Jidda sa kilifa tekki doomu Ndar bu mag bi.
ba. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Sama kilifa. Doomu Ndar bu mag bi. Macha allah.
Di gërëm it soxna Awa Gay mu soxna Asfalum Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Koo de lu mu doon da koo doon ndax Cheikh Ibrahima am.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di ñaanal Alaaji Xalifa Fall mu sëñ Amdi Fall ak ki nga xam nag mooy sunu sëriñ di sunu xarit sëriñ Fallu Galas Mbàkke Maane ak sama docteur bu ñëwal bi Ndey Mari Jàllo moom Papa Diop te du def toor.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan, docteur. Ndeysaan.
Di gërëm nag it bu baax sax soxna Déggan Ajaratu Leena Fall Jaañ ak ñaañe Touré.
Ndeysaan.
Waaye maa ngi ñaan nag it sunu xarit di sunu lépp di Fat Diallo mooy soxna ki nga xam ne mooy Modou Xulle tubaarkàlla.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ak nag ki xam ne ki tamit mooy lépp Sëriñ Mansour di Ousmane Sarr.
Ndeysaan.
Ndeysaan Thiès.
Di la ñaanal ak pa sa xarit nag nee na fu mu toll di la seetaan Alaaji Cheikh Diop Padoa dee ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Macha ndeysaan. Macha allah, macha allah, Alaaji ndeysaan.
Di gërëm nag it nag Yaasin mu Alaaji Mansour Mbay di ko ñaanal bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yaasin Mbay nde Yaasin.
Ne Yaasin di ko ñaanal bu baax ak nag nenne di sa njëkke nekk ca Mbakke Bawol.
Ndeysaan. Macha allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye bul fàtte mukk nag Ndey Mbakke mu Sëñ Moodu fàtte xëri.
Waa Alaaji, yow tey da nga rajeunir de, macha allah. Lu xew?
Waaw, damay xale, damay xale, damay xale déggan.
Waaw. Mais Alaaji, tey da nga rajeunir.
Waaw waaw waaw, damay xale déggan.
Mais ñaataat nga am fu ne nii? Ah Alaaji, tey da nga rajeunir daal, macha allah.
Waaw, damay xale di
Àjjana daal naa ko laaj lan moo xew ci weekend bi.
waaw waaw, yaayu papa.
Ndey Njaay yaayu Papa Njaay.
Waaw waaw.
Keroog dégg naa la jeudi nga daw. Nga ne yow takkoo ñaari, takkoo ñetteel, takkoo ñeent.
Waaw, xam nga daa bëgg lu ma dugg man ko. Te ki nga yor bu la lëjulul yem ca.
Waaw.
Kii nga yor bu la lëjulul yem ca.
Waaw. Du yow rek a daw de, Abdou Aziz ma femme tamit dafa daw génn ci complètement.
Bis mooy moo gën ci moom. Dégg nga soxna diggan, kon foofu rek laa bëgg a tëjee. Waaw, bu baax a baax dégg nga militaire moom xam nga ni wax na dëgg ba suba ak jàmm.
Alaaji, waaw, militaire nee na waxtu wi jot na, dañuy delluwaat rek Alaaji. Di la sargal Mati, di la gërëm, di ziyaara kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi.
Jërëjëf.
Di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji di remercier bu baax a baax Semou Sarr ma nekk ca Maris mi nga xam ne moo ma defal collier yi, nee naa la consommer local. Ah Semou, kontaan nañu bu baax a baax. Di nuyu tamit yaayu Bétu Madior Jéewo Diop, ah ami d'enfance, nuyul ma Penda. Di sargal bu baax a baax Alaaji tamit jaamu buur Sodo Boy sang-sang boy alital Madior. Kon nag di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission wareef. Yàlla na suñu borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué li ci barke alquran al karim. Jërë ngeen jëf.